Nag jàmm ci xibaar ñu daal di koy dooreek dialogue bi nga xam ne rek ni ki démb jëwriñ gi ñu dénk wàllub biir réew ak lépp lu jëm ci kaaraange gi di maître Mouhamadou Bamba Cissé woowoon ko ñi nga xam ne ñoom ñoo fare ci wàllum politique gi ngir ñu daal di waxtaanee li nga xam ne rek moom mooy formation politique yi, waaye itam wax ci li nga xam ne moom mooy tension yi nga xam ne dañ ko nemmeeku ci coppite yi nga xam ne rek amal nañ ko ci code électoral bi ak li nga xam ne rek moom mooy institutionnel. Waaye ca woote boobu rek ñu nemmeeku ne ñenn ñi nga xam ne rek ñoom ñoo fare ci kujjëkk politique bi danoo daal di boycotté bi lépp rencontre. Ñu nemmeeku ci waa FDR di Front pour la défense de la République, waaye itam nemmeeku ci parti ba nga xam ne rek Amadou Ba moom moo ko jiite di Nouvelle Responsabilité. Moom maître Mouhamadou Bamba Cissé muy waxtaan woo xam ne rek amal na ko ak ñi nga xam ne ñoom ñoo yëngu ci wàllum politique ni ki démb, mu daal di wax ci ñi nga xam ne rek moom mooy tolluwaayu parti politique yi nga xam ne rek lëmbee na réew mi, maanaam bëri ba àgg cak lool. Di xam ne nag 397 parti politique ñoom ñoo am fii ci réew ma Sénégal, waaye depuis pa alternance 2024, 44 parti politique képp rek la ñu daal di reconnaître fii ci réew ma Sénégal. Ay kàddu yoo xam ne yëkkati na ko moom maître Mouhamadou Bamba Cissé kanamu représentant yenn formation yi nga xam ne rek ñoom ñoo nekk fii ci réew ma Sénégal te ñu teewoon ni ki démb ci bilépp dialogue. Moom njiitum réew mi wala moom mi nga xam ne rek moom mooy jëwriñ gi ñu dénk wàllub biir réew ak lépp lu jëm ca kaaraange gi nag, mu daal di ñëw ci ñenn parti politique yi nga xam ne itam ñoom ñooy déposer seeni rapport compte financier. Muy xam ne nag ci 397 parti politique yi nga xam ne ñoom ñoo am fii ci réew ma Sénégal, 20, maanaam 20 ci ñoom rek ñoom ñoo daal di déposer seeni rapport foofule ca compte financier 2025. Lu ni mel nag moom maître Mouhamadou Bamba Cissé mu koy naqarla bu baax a baax. Waaye itam ñu fàttali leen rek ñenn ñi nga xam ne rek nemmeeku nañ ne teewoon nañ ci bilépp ndaje, ñu ràññee ci ki nga xam ne moom moo fi nekkoon jëwriñ gi ñu dénk wàllub biir réew di Serigne Mbacke Ndiaye. Moom Serigne Mbacke Ndiaye nekkoon fi ancien ministre, waaye itam ki fi nekkoon itam ministre bi ñu dénk wàllub biir réew di Aly Ngouille Ndiaye. Aly Ngouille Ndiaye itam teewoon ci bilépp ndaje. Waaye itam ñenn ñi nga xam ne ñoom ñoo fa teewaloon Parti démocratique sénégalais, maanaam waa PDS, ñenn ci ñoom ñëwoon nañu teew ci bilépp ndaje. Ci ndaje moomu la ñuy daal di desandi ba léegi, ndax nag dafa am kenn koo xam ne yëkkati na ay kàddu di kaasal ñi nga xam ne ñoom ñooy borom ñaari tur yi. Ba tax nag tey ji ku ci nekk rek yaa nga cay yëy di yàbbi. Muy wuyoo ci turu Abdoulaye Fati Mbow. Moom Abdoulaye Fati Mbow moom moo nekkoon secrétaire général bu Parti socialiste républicain fii ci réew ma Sénégal. Moom nag mu daal di joxoñ ki nga xam ne moom mooy jëwriñ gi ñu dénk wàllub biir réew de maître Mouhamadou Bamba Cissé. Moom góor gi nga xam ne nag 86 at la daal di am, maanaam 86 ans, mu àddu jëmale ko ci borom ñaari tur yi nag, di xam ne nag ay nit lañu ci biir nit ñi, maanaam dafa am ay citoyens à part entière ak des citoyens entièrement à part. Ña muy duppee nag des citoyens entièrement à part di ñi nga xam ne rek ñoom ñooy borom ñaari tur yi. Moom nag muy xamee nag góor jigéen ñi dañ leen a war a jàppale bu baax a baax, ndax fii ci réew ma Sénégal dañ leen a seetaan. Ay kàddu yoo xam ne moom nag moo ko yëkkati. Dem na bañ ne dañ leen di rey, waaye nag itam dañuy feebar, bu nu feebaree xëy na faju gi dana yéeme lool ca ñoom. Moom nag muy daal di joxoñ baaraamu ki nga xam ne rek moom mooy maître Mouhamadou Bamba Cissé, di sàkku ca moom mu jàppale bu baax a baax ñi nga xam ne ñoom ñooy borom ñaari tur yi, maanaam góor jigéen ñi. Bu ñu mënee faju, ñu daal di dem faju ji, bu ñu fajee itam ñu daal di leen delloowaat bu baax a baax ci li nga xam ne rek ñoom ñooy société bi. Ay kàddu ki nga xam ne rek moom mooy góor googule di Abdoulaye Fati Mbow. Ci fàttali rek, moom Abdoulaye Fati Mbow nag moom mooy secrétaire général bu Parti social républicain fii ci réewum Sénégal. Ba tey ci ndaje moomu la ñuy daal di desandi ba léegi, ndax nag ay jàmmarloo, maanaam ay kaddu daal dina fay jip. Ñenn ñi nga xam ne rek ñoom ñoo fare ca coalition Diomaye Président di ki nga xam ne rek moom mooy Mamadou Dia, moom Cheikh Mamadou Dia bokk ci parti Ëllëg si biir, waaye itam bokk ci coalition Diomaye Président. Moom nag moo daal di yëkkati ay kàddu yu ñagas jëmale ko ci nga xam ne moom mooy Moussa Sy, nekk ab opposant waaye itam nekk maire des Parcelles Assainies. Moom ba mu jëlee kàddu, moom Cheikh Mamadou Dia, mu daal di accuser coalition bi nga xam ne ñoom ñoo fare ci ku jëkk politique bi di AFDR, Front pour la défense de la démocratie et de la République, te nga xam ne rek moom Moussa Sy ca la bokk. Muy xam ne nag ñoom AFDR dañoo sàcc seen ab troupe kuréel gi di Front patriotique pour la défense de la République, ñu duppee woon ko FPDR. Ñuy xam ne nag gannaaw bi ñu sàccee bi lépp tur, dañoo daal di dindi li nga xam ne rek moom mooy P bi, muy seen tur goo xam ne rek moom jàpp na ni dañ ko daal di sàcc. Lu ni mel nag daal di tax ki nga xam ne moom mooy Moussa Sy moom itam daal di mer ba futtu, di ko xam ne nag li ngay wax du dëgg, ay kàcc képp la. Réaction boobu rek tax Mamadou Dia moom itam daal di dàbbaliwaat ay waxam, di ko xam ne nag noppil, bàyyi ko mu, bàyyi ko, bàyyi ko mu wax. Ñun xamante nañu sunu biir, ñoo nekkandoo woon foofale ca Assemblée nationale. Danga may respecté par la force. Mën naa laa wax naka nga nekkee maire Parcelles Assainies, te loolu sax nag bu amee, gannaaw Yàlla sante ko ki nga xam ne rek moom mooy Pape Diop, moom mi nga xam ne moom moo fi nekkoon maire Dakar. Dem na sax nag ba naan ko dangaa nekk ab lèche C, ñu def ñaari astérisque, def L. Yéen a ma gën a xam. Muy ay kàddu yu teggi ne wut yoo xam ne rek yëkkati nañ ko jëmale ko ci bilépp dialogue. Bu nu jógee ci loolu, dañuy daal di wax ci wàllum borom ñaari tur ñi, maanaam mbirum Pape Cheikh Diallo, Djiby Dramé et compagnie. Juróom ñaar ñi nga xam ne ñoom la ñu mujjee jàpp rek daal dinañuy taxaw ci kanamu ki nga xam ne rek moom mooy juge d'instructeur bu premier cabinet près le tribunal grande instance Pikine Guédiawaye. Muy mbir mi nga xam ne rek ab enquête boo xam ne ubbi nañ ko ci mbiru Pape Cheikh Diallo ka ñi nga xam ne rek ñoom ñooy ay ñoñam, muy wàllum borom ñaari tur yi nga xam ne fi mu toll nii mu ngi réew lëmbe réew ma Sénégal. Bu nu sukkandikoo ci sunu naataango yi nga xam ne ñoom ñoo nekk foofale ca Seneweb, ñoom ñi nga xam ne rek jàpp nañ leen, ñu nemmeeku ci ki nga xam ne moom mooy sëriñu daara ba di Cheikh Bassirou Mbacké, acteur bi di Abdoul Aziz Gueye, ñu nemmeeku ci ko ci sëri bi di Mariama ak ki nga xam ne moom mooy vétérinaire bu siiw boobule di Ibrahima Bitar, peintre bi di Mohamed Dia, styliste bi di El Hadji Malick Diaw ak ñeneen ñaar ñoo xam ne dañuy liggéeyee foofale ca port autonome bu Dakar, kenn ki di Birahima Fall, keneen ki di Bamba Amar. Gannaaw face à face bi nga xam ne nag am nañ ko ak magistrat instructeur bi, ñoom ñi nga xam ne rek lañ jàpp rek, ku ci nekk rek daal di nañ lay atte atte yi, donte sax nag bokkut. Ñenn ñi dañ leen a placé sous mandat de dépôt. Ñi ñu placé sous mandat de dépôt di acteur bi di Abdou Aziz Gueye ak styliste bi di El Hadji Malick Diaw ak ñaari agent port autonome bu Dakar. Ñoom ñeent ñooñu rek daal dinañu fanaan seen guddi gu njëkk kaso. Waaye nag ki nga xam ne moom mooy vétérinaire bi di Ibrahima Bitar, moom nga xam ne danoo njort ne partenaire pa banquier bii di Doudou Lamina Dieng la, moom nag daal di nañ koy bàyyi ka négandiku, maanaam daal di koy placer sous surveillance électronique. Ki nga xam ne nag moom mooy peintre bi di Mohamed Diop ak jàngalekat bi, maanaam sëriñu pa daara bi di Cheikh Bassirou Mbacké, ñoom nag daal dinañ leen placer sous contrôle judiciaire. Moom Cheikh Bassirou Mbacké nu ñu jàpp ko niki talaata gi nu weesu par gendarmerie bu Diourbel. Ñoom ñoo ko daal di teg loxo, daal di koy indi foofale ca Dakar. Moom nag fi mu toll nii daal di nañ koy bàyyi, delluwaat na kër nag foofale ca Touba, gannaaw bi nga xamee nag atte nañ ko, moom mi nga xam ne rek moom mooy Cheikh Bassirou Mbacké di ab sëriñub daara. Ñu wax ba tey ci li nga xam ne rek moom mooy wàllum borom ñaari tur yi, muy beneen nit boo xam ne rek daal di nañ koy teg loxo, muy brigade de recherche bu Kër Massar, daal di nañ nekk ci seen 88e arrestation ci mbirum Pape Cheikh Diallo.
Ak ay ñoñam. Bu ñu sukkandikoo ci suñu naataango yi nekk ci 2AS Média, moom mi nga xam ne rek ab marabu la, maanaam ab sëriñ, ab buxaaba bu siiw lool, ndax nag da doon jàppale ñenn mbër yi nga xam ne ñoom ñoo nekk ci li nga xam ne rek moom mooy banlieue Dakar, daal dinañ koy teg loxo. Moom nag mu ngay wuyoo ci turu Cheikh Babacar Sow. Moom Cheikh Babacar Sow rek, ci fàttali, da doon ñaanal mbër yi nga xam ne rek dañoo nekk foofu la ca banlieue Dakar, maanaam yenn mbër yu siiw lool. Moom nag daal dinañ koy placer en garde à vue ci wetuk doyen des juges près le tribunal de grande instance Pikine Guédiawaye. Procureur Saliou Dicko, comme ni mu koy defee saa su ne rek, mu ngay topp bu baax a baax li nga xam ne rek moom mooy évolution bi lépp dossier. Bu ñu duggee ci loolu, ñu daal di wax ci lu yéeme li nga xam ne rek mu ngi am foofale ca commissariat urbain Saly Portudal, ci njiital commissaire Oumar Mbaye. Ni ki jeudi, maanaam ni ki démb rek, ñu daal di déféré ñetti nit ci kanamu procureur Augustin Yakhar, chef parquet tribunal grande instance bu Mbour. Bu nu sukkandikoo ci sunu naataango yi nga xam ne ñoom ñoo nekk foofale ca Seneweb, ñoom ñett ñi nga xam ne rek jàpp nañ leen, ñu nekk ñoom itam ay Sénégalais, ñoom ñëpp rek ay Sénégalaise la. Kenn ki di Issaane, am 52 at, artiste compositeur, nekk foofu la ca Saly, ak jarbaatam bi di YF Sané, am 28, moom nekk ab artiste peintre waaye dëkk foofale ca Kër Massar. F Sow 24 la am, waaye nag ñu xam le ne moom commerçante la, waaye da doon jaay boppam itam, dëkk foofale ca Kër Massar. Mbir maa ngi door ni ki 25 ci weeru avril, gannaaw bi nga xamee ne kii di ku jigéen kii di YF Sané moom moo taxaw ca kanamu commissariat urbain bu Saly Portudal ngir ne porter plainte ne ki nga xam ne rek moom mooy nijaayam daf ko daal di sàkkuwaay itam daal di jël ay vidéo, maanaam yoo xam ne rek daf ko daal di filmer ca moom. Waaye nag di xam ne nag ñëwoon na ci li nga xam ne moom mooy këru nijaayam boobu ni ki mars atum 2026. Ca loonu nag nijaay ji di ko xam ne da koy jàppale ba mu ñëwee nag, ci lay doon am ak moom ay li nga xam ne moom mooy relation sexuelle, maanaam di ko sàkku ci noo xam ne daf ko doon forcé. Ca noonu nag itam relation yooyu daawul protégé wu, maanaam daawul fagaru, noonu rek la daan siqi ak moom. Ci lu ni mel nag, ngir mu daal di sàkku ci moom pour mu noppi, ngir mu bañ koo yoole, da ko doon filmer. Ba mu ko filmer nag, mu daal di koy yónnee li nga xam ne rek moom mooy ay vidéo am yoo xam ne rek moom la ni dung. Mu ne xam ne nag bis bu bañee séq ak moom nag, dina yónnee vidéo yooyu ki nga xam ne rek moom mooy wuy juram bu góor. Di xam ne nag ni ki samedi yemoo ko 25 ci weeru ba avril, moom nag daal di na ñibbisi. Waaye ba muy ñibbisi, daanaka nekk na loo xam ne guddi guddi la. Ca noonu itam ki nga xam ne moom mooy nijaayam daal di koy agressé, waaye dak daal di sàkku ci mu génn këram. Ci noonu mu daal di ragal moom, ci kàddu yi mu yëkkati ba tey, di xam ne moom YF Sané ragal nijaayam daal di wili pande ay vidéo am. Ca noonu nag la daal di dem fa nga xam ne rek moom mooy ca way suñu way gendarme yi, daal di fay déposer ab plainte, ab enquête ñu daal di koy ubbi. Enquête bi nag itam daal di tax ñu daal di teg loxo ki nga xam ne moom mooy Isaane. Moom Isaane nag di xam ne nag waaye ne lépp luñ koy tuumaal nag defu ko, maanaam viol amu fa. D'accord na ni moom da doon siq ki nga xam ne moom mooy jarbaatam bi di YF Sané, waaye nag relation yoo xam ne ñoom ñoo ca d'accord, muy ay séance yoo xam ne à trois lay doon, maanaam daal kii day tëdd fii, kii tëdd fii, ñu koy jot jokkalante. Waaye nag ca relation à trois mu am kenn koo xam ne nag day fay jaay boppam di F Sow. Moom F Sow itam moom moo mettre en contact YF Sané ak intermédiaire ki nga xam ne rek moom mooy Mia, maanaam YF Sané ak Mia ak ñoom ñëpp rek dañ doon séq ci seen biir, muy ay tëdd yoo xam ne daal ñett la ñuy doon. Kii bu góor ki bu tëddee fii, ñoom ñeneen ñetti jigéen ñi rek daal di tëdd fële. Mia nag dëkk foofale ca Zac Mbao, moom ñu xam ko via li nga xam ne rek moom mooy TikTok. Daal di dañ koy placer en garde à vue gannaaw bi nga xamee nag exploité nañ téléphone ki nga xam ne moom mooy YF Sané. Lu yéeme moom moo am ci bilépp l'enquête, ndax moom ma nga xam ne dafa porté woon plainte ne dañ ko daal di sàkku. La ca feeñ rek mooy maanaam dafa bokk ci li nga xam ne rek moom mooy wàllum lesbienne, maanaam jigéen ak jigéen ñoo xam ne rek dañuy sëy. Ñi nga xam ne ñoom ñooy suñu way takk der yi daal di koy wan image yi nga xam ne rek moom moo am. Moom YF Sané daal di xamle ne nag bokk na ci soirée yi nga xam ne ay soirée par tous la, wala muy plan A3 ak ki nga xam ne rek moom mooy oncle am bii di El Sow ak ki nga xam ne rek moom mooy El Sané ak ki nga xam ne rek moom mooy F Sow. Waaye nag ci li nga xam ne rek moom mooy moom li mu jéem a layalee mbir mi rek mooy maanaam dañ ko doon forcer li nga xam ne rek moom la doon def. Waaye sunu way enquêteurs yi itam daal di teg loxo yenn message yoo xam ne rek da ko doon yónneenteeg ñenn ay jigéen, muy message yoo xam ne yu yéeme la, jigéen ak jigéen yoo xam ne rek dañuy daal di dañuy séq ci seeni biir. Enquêteurs yi daal teg loxo itam lu toll ci 21 vidéo yoo xam ne nag day fësal ni moom nijaayam ji di El Sané da doon am relation sexuelle non protégée ak ñeneen i jigéen ñoo xam ne rek wute nañu ak ñi nga xam ne ñoom ñooy jarbaatam. Enquêteurs yi nag daal di teg loxo ñeenti photo yoo xam ne gis nañ ko ak juróom-ñetti vidéo yoo xam ne ñu ngi ko filmer ci ay iPhone am, moom mi nga xam ne rek moom mooy YS Sané. Moom ki nga xam ne day jaay boppam di F Sow, ginnaaw bi nga xam ne nag moom itam daal di nañ koy déglu, moom itam daal dina xam ne nag ki nga xam ne moom mooy I Sané moom moo daal di ñëw këram ngir mu participer ci bilépp rencontre. Muy ay kàddu yu yéeme yoo xam ne rek lépp rek mu nga xewee foofa le ca commissariat urbain bu Saly Portudal. Bu nu jógee ci loolu, ñu wax dem ba fa nga xam ne rek moom mooy commissariat d'arrondissement bu Grand Yoff. Commissariat d'arrondissement bu Grand Yoff nag daal dinañ teg loxo benn ku jigéen. Jigéen ki nag dafa daal di taal benn kër, mu ñu teg ko loxo. La ñu teg ca ndoddam, maanaam lañ koy toppee rek moom mooy incendie criminel, la destruction de biens d'autrui, waaye itam mise en danger de la vie d'autrui ak li nga xam ne moom mooy violation domicile avec usage de clé. Mbir maa nga am niki 29 ci weeru avril ci booru 15 heures. Kenn ku góor nag moom moo ñëw foofale ca commissariat Grand Yoff ngir daal di xam ne nag studio boo xam ne mu ngi nekk foofale ca quartier Arafat, moom moo daal di lakk. Gannaaw ba nga xamee nag sunu way enquêteurs yi daal dinañ tem foofale, ñu daal di gis ne premier étage ba ci immeuble R+2 ak nga xam ne rek famille yu bëri rek dëkk nañ fa, daal dina lakk. Ñi nga xam ne rek ñoom ñoo fay yeewoo sax nag, ñoom ñoo daal di fay bi lépp rakk. Inspection bi nag, gannaaw bi nga xamee ne nag rakk bi am na, ñu daal di def constat, maanaam yenn dégâts yi nga xam ne jot nañ ko fa nemmeeku, ñu daal di gis li nga xam ne rek moom mooy ay biens mobilier ak li nga xam ne moom mooy ay équipement, maanaam télé, wàllum télévision 75 pouces, literie électroménager, yooyu yëpp rek daal di lakk ba jaax. Waaye nag réseau électronique bi itam daal di lakk ba jeex tàkk. Ba ginnaaw témoignage yi nga xam ne itam sunu way takk der yi daal di nañ koy jël, ñu daal di nemmeeku ne kenn ku jigéen jóge na fa laata lakk ga daal di am, muy ab vidéo surveillance boo xam ne rek daal di nañ koy gis, moom mi nga xam ne rek moom mooy ku jigéen ki nekk ex ku góor ki nga xam ne rek Moom la ñu taal bi lépp appartement am, ñu daal di koy localiser ni ki 30 fan ci weeru avril, maanaam démb, ca fa muy liggéeyee foofu la ca Parcelles Assainies. Ñu daal di koy interroger, moom nag mu daal di passé aux aveux, daal di xam ne nag moom moo taal bi lépp kër. Waaye nag di xam ne nag dafa meroon, ndax nag mënutoon a supporter ki nga xam ne moom la doon génnal, mu am yeneeni partenaire wala beneen partenaire boo xam ne ab collègue am la, ñuy daal di ànd ci li nga xam ne rek moom mooy ay restaurant di defal lu leen neex. Lu ni mel nag tax na mu bëgg venger wu. Ca vengeance boobu sax nag moom moo tax mu daal di taal li nga xam ne rek moom mooy studio ba nga xam ne rek yor na double clé, maanaam beneen clé, beneen caabi bi nga xam ne moom mooy tijji bi lépp studio rek, moom moo yoroon na ko. Waaye itam di xam ne nag moom moo daal di déclencher li nga xam ne rek moom mooy safara si, maanaam moo taal daay gi. Ba mu taalee daay gi nag, ca noonu la daal di génn fa nga xam ne rek moom mooy bi lépp appartement. Xibaar yi ñu ndar képp ko ak opérateur économique bi di Bocar Samba Dièye. Moom nag daal dina saisir ki nga xam ne moom mooy njiitum réew mi Bassirou Diomaye Diakhar Faye ngir sàkku ci moom ab audience. Moom opérateur économique bi nga xam ne rek jàpp nañ ne sax nag nekk na koo xam ne siiw na lool fii ci réew ma Sénégal, daal di saisir ki nga xam ne moom mooy njiitum réew mi Bassirou Diomaye Diakhar Faye ab lettre boo xam ne nag bind na ko ci ki nga xam ne rek moom mooy njiitum réew mi Bassirou Diomaye Diakhar Faye ci tolluwaaye moom papa ji di Bocar Samba Dièye, muy liggéey bu ama am solo bi nga xam ne rek jot na koo def fii ci réew ma Sénégal ci xaajub siècle bi nga xam ne rek jot na ko dund. Waaye nag di xam ne nag nekk na koo xam ne def na liggéey bu ama am solo ci li nga xam ne rek moom mooy njënd ak njaayub li nga xam ne rek moom mooy ceeb bi fii ci réew ma Sénégal. Waaye itam mu daal di àddu jëmale ko ci njiitum réew mi, di sàkku ca moom ab daje, maanaam ngir ñu mën a amal ñoom ñooñu lee ab rencontre ngir mu partager ak moom expérience bi nga xam ne rek daal di na ko am, waaye exposé ko situation judiciaire bi nga xam ne rek dafa jàpp ne jaarut yoon, maanaam atte ba jaarut yoon, muy ab bataille judiciaire boo xam ne 10 at mu ngi ko amal, ab litige boo xam ne dafay dox ci digganteem ak ñi nga xam ne ñoom ñooy banque bi di CBAO. Donte sax nag ab décision expertise judiciaire daal di na fës. Ñu daal di wëyal ak li nga xam ne moom mooy sunu émission GP, comme ni ma koy defee saa su ne, duma ci weet benn yoon. Sidi Aboubacar Anne laa ci àndal. Sidi Aboubacar, maa ngi lay ziar, jox la sa wàccuwaay.
Maa ngi lay delloo ziar bu baax a baax jooja, jox la sa wàccuwaay yow itam, di la nuyu bu baax, nuyu internet yi nga xamante ni ñoom ñoo ñu bàyyi xel, macha Allah.
Sidi Aboubacar, ñu daal di koy door rek dialogue bi nga xam ne maître Mouhamadou Bamba Cissé daal di na koy woote ni ki démb ñu.